Laaj rek, ban yoon la ki ngay junj opposé tubaab bi ba keroog mi génn àdduna bu ñu jógee ci géej gi? Loolu dama la koy laaj, bilaa aleyk, ban ci ay mbindam la opposé tubaab bi ci bépp lu mu mën a doon ba keroog mi génn àdduna? Lan sëriñ bi, gis nga àdduna bi, nit ku ñuul dafay bàyyi mu jàll, mais tubaab dafay bind. Gis nga gëstukat bu mag bu ñuy wax David Robinson da cee sonn ci li ma lay wax nii, dem na fu nekk pour taatan xam-xam bi. Am na yoo xam ne mi ngi ci archive yi, waaye am na yoo xam ne mi ngi ci archive yi gën a mag archive yooyu, rawatina fii en Amérique. Boo demee Columbia University di nga fekk ay archive yoo xam ne ñoo gën a xóot fopp archive yi nekk fële Sénégal. Li ma la mën a wax mooy bi ci Finlande, maanaam Finlande en fait lan la opposé tubaab bi bu jiitu mi génn àdduna? Lan nee ma benn rek, après ñu soog a waxtaan.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dama doon waaji tëdd sax, waaye audio yi bu ma ko dégloo laa ne lii moom mënis ci ñàkk tontu bala maa tëdd. Làmboo na réere goo xam ne waa ji ci wax réere na ko histoire réewam ak ñi ñu baax ñu fi newoon, waaye itam làmboo na réere goo xam ne waa ji réere na ko diine ci boppam, lan mooy diine ak sax l'islam ji ne ci àdduna ji ban la ji ci gën a bari. Waaye bala ñoo ñëw ci loolu, ñu fàttali rek loo xam ne Subki doon na ko wax, al imam Subki, Tajuddin Subki, ci huitième siècle bi. Subki dafa waxoon ne wa fil mubtadi'ati la siyama al mujassimatu ziyadatun la tujadu fi gayrihim, wa huwa annahum yarawna alkadiba li nusrati madhabihim والشهادة على من يخالفهم في العقيدة بما يسوءه في نفسه وماله بالكذب تأييدا لاعتقادهم. Nee na gaa yi biddaa yi, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo jàpp Yàlla aw yaram, nee na ñooñu moom ñoo rawati. Nee na ñooñu dañuy jàpp ne dañuy jàpp fen, dañuy gis ne mën nañoo fen ngir dimbale ngir ma ñu ne. Dañuy gis ne itam mën nañoo seereel koo xam ne dañoo wuuteeg moom pas-pas, loo xam ne da koy naqari ci boppam ak ci alalam, te jaare ko ci ay fen. Fen woowu ne li ci jublu rek mooy jéem a dëgëral seen pas-pas ba nga xam ne ca la ñu ne. Nga xam ne sax àgg na ci ne dañuy jaamoo Yàlla fen. Moo tax mu ne wa taqarrubuhum ila llahi bilkadibi alayhi bi miqdaari ziyadatihi fi nnayli minhum. Nee na fa haulaai laa yaxillu li muslimin an yactabira kalaamahum. Nee na ñu mel nii dëgërul sax ab jullit di faale seeni wax. Kon loola rek moo gën a confirmé wu ci waxi waa ji. Bala maa ñëw nag ci li waa ji tuumaal sëñ bi, ma njëkk a leeral waa ji daa xamul sax lan mooy diine ci boppam. Ndax moom fi ne lislaam ji ne Sénégal defe na ne France fexe ba mu ne fi, te xamul ne lislaam ji muy almadhabul ashari ak alfiqhul maliki ak tasawuf réew yu baree baree bari la nekk nii mu nekk Sénégal, foo xam ne sax France am na ci yoo xam ne France mosu faa jaar. Kon ñàkk jëm ñàkk xam lislaam sax moom a njëkk a yéem moom, nga xam ne moom nii mu mel Sénégal defee na ne Sénégal doo nga mel nii, nga xam ne kii li muy wax xamu ci dara, dafa dëgëru fi rek di wax. Ku defee ne almadhabul ashari ak alfiqhul maliki ak at tasawuf, te yooyu moo ne Sénégal mooy lislaam ji fi ne, ku defee ne Sénégal dong la ne, wax dëgg Yàlla yow sax da ngaa war ta wax. Ku defee ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñi Sénégal yi dong ñoo ko def, te ci àddina boo waroon gis ñu bind lu bare bari ci tagg yonent bi ci réew yeneen yi, réew yoo xam ne jotuwut ak Sénégal dara, yow defe naa ne da ngaa war ta wax. Ànd ak ne sax li muy wax du dëgg, yemuñu woon rek ci tagg yonent bi, donte nag tagg yonent bi lu am solo la, surtout sax sëriñi tasawuf ci ak réew yi ñu mën a ne ak sax ñeneen ñu dul ñoom. Waaye boo fànni xam-xam yi goo ci dem, muy tawxiid, Muy fiq, muy tasawuf, muy naxwu, muy miraas, muy aruus, muy arut, muy luxa, muy waa ci dem rek fekk sëriñ sénégalais yi taalif ci. Kon kii daa xamul sax lan mooy lislaam, wax ci boppam la wërta na def. Ko defee ne lii muy tuddee lislaam Sénégal, Sénégal rek la ne, ànd ak ni moo ëpp ci àdduna bi, wahabiya ak xeet yooyu moom ay minorité la. Kon kii wax sax ci diine la wërta wax, la wërta def. Waaye li gën a xorom muy umpale gu mu umpale taarixu Sénégal. Dafa mel ni bu ma déggee waxam nee na sëriñ si dañ doon bañ ca njëlbeen gi, waaye France daa am fu mu jaar ak ñoom bañ mujj ñoom ñëpp ñu mokk. Ak ne sëñ bi sax nangu gu mat sëkk la mujj, nam tàmbale woon ak ni mujj du benn. Dinaa ci dellusi, waaye ma njëkk a leeral ne Sénégal sëriñ su doon bañ amoon na fi ñoo xam ne daanañ jihaad, ku ci mel ni Maba Jaxu ak Seexu Omar ak ñi mel. Ànd ak ne ñooñu ba ñuy jihaad itam ñoo sëriñ yu baree ko àndoon. Ku ci mel ni Maba Jaxu ba muy jihaad Saalum, man mi sama maam demoon na, sëñ Libaas mooy waajur sëñ Mañaaw. Maam Mor Anta Sali demoon na, loolu sax moo jur Poroxaan. Sëñ Tuubaa mii xam naa fi mu njëkk a gisee sëñ Mañaaw ci taarix foofee la woon. Kon jihaad mag ñi moom xamoon nañ ko, la leen ci génne kay xëy na dem nañ ba xam ne kii ay kënu la yor ak gànnaay yoo xam ne ñoom mënuñoo jàmmarloog moom. Te jihaad nag boo demee ba noon bi ëpp la doole, boo ko bàyyee amoo bàkkaar. Seet noo rawale diine ji, loolu xekk ma la, fexe ba tàggat nit ñi, yar leen ba diine ji raw. Loolu tekkiwul ne dañuy bañ a jihaad, waaye dañoo doxee xekk ma, ndax lislaam am na fu muy toll. Jël gànnaay gi di jàmmarloo yéefar bi mën naa am du gën, ndax boo ko defee itam dañuy rey jullit ñi te la nga doon bëgg mën naa am du sotti. Fexe ba créer ay daara, fexe ba rawale alxuraan, rawale xam-xam bi, rawale lislaam bi ba période bii jàll, moo gën di xekk ma sax la neen ci koo xam ne wàllu gànnaay moo la gën a taxaw. Mën naa jig-jig dóor la benn boobu nga jeex. Kooku fexe ba ginnaaw doole yi tolloowut te jamono jooju lislaam may na la nga bañ a song. Jamono jooju xekk ma bi nga xam ne mag ñi doxal nañ ko ba créer ay daara fu ne ak i jàkka, wasaare lislaam, tàggat nit ñi ba bañ mën a weesu période boobu, ma ne la loolu moo gënoon di xekk ma lu baree bari. Kon ñàkk xam rek moo tax waa ji di waxee nii. Ma ñëwaat ci beneen vocal. Li gën a xorom ci waa ji nag, archive nangam nee nañ nangam, te du wax lu leer nag. Xam nga nit ku dul wax dëgg dëgg dul ñeme ci li nga ne. Bu fekkonte ne ñeme na ci li muy wax, danaan tubaab bi daa bind ne nii la sëñ bi wax, waaye li ma xam bu ma ko waxoon nag waxi tappale yoo xam ne jëmut fenn. Ànd ak ne sax nag bu dee lu tubaab bind rek, defe naa ne mën ngeen dem ci document xam fër nag. Fu ne nag yéen a ngi ko fay weddi ci àdduna bi, waaye am na lu mu bind ci Muhammad ibn Abdul Wahab defe naa. Mënoon ngeen a dellu tamit ci George Maqdisi, nga xam ne moom itam mustashriq la woon boo xam ne bind na ci Ibnu Taymiya. Da ngeen di dellu ci almasailu tabriziya, loolu nag maxtuuta la, mi ngi ci maktabu zahiriya ci Dimashq, numéro bi mooy 12 11 86. Moom itam bind na ci Ibnu Taymiya. Bu dee tubaab bi bind na rek la, ab tubaab bind na foofu ci Ibnu Taymiya, dem leen xool la mu wax ci moom. La mu wax ne na la mel jotewut ak dara ni ngeen koy waxe. Bal sax ab qaadir la woon Ibnu Taymiya ci waxam, ci waxi kooku. Am na yeneen yu wax ci moom tamit. Ginnaaw tubaab bi bind rek, bind na rek la. Ànd ak ne sax yow da nga waxul lu leer, xanaa sax au moins da ngay wax loo xam ne yow dana dëggal li ngay wax, waaye wax loo xam ne amoo ci benn preuve, da ngay tarar yi dem rek. Kon campagne gi la ñuy, gi la wahabi yi campagne ngir nga waxal leen lu dul dëgg, ngir ñu woyofal sun mag ñi, loolu da nga amut xel, waaye yow sax victime nga dafa mel ni. May bàyyi xel ne nag gis naa ci téere sàngam, loola du awlay, dangaa war a xool ba xam la borom téere bay wax dëgg la am déet. Man bu ma neexee ma ne la gis naa ci téere sàngam koo xam ne ab sénégalais la di gëstukat, muy Serigne Mourtada Fati Fall, Mooy waajuru sëñ Murtada mi sëñ Ahmad Mbàkke bu daaru, te moom lam bind ci firnde la ko teg. Boo demee moom lam la wax moom mooy sëñ bi nam tàmbaloon mos caa deltu ginnaaw, te loolu ñi maandu ñëpp moom lañ xam. Xam nga boo naan sëñ bi daa deltu ginnaaw, sëñ bi noonu doon waxe, sëñ bi man mas ngaa génne ci mbindam mu ne nañ song tubaab bi avant muy dem ci géej gi. Bal sax Lat Joor ñoom ñi nga xam ne sax ñoo doon waaj a song tubaab bi, ñoom da leen ci doon génne, te booba demagul ci géej gi. Est-ce que sëñ bi daa changé langage ba nga mën ne moom nam doon waxee sax da koo changé? Ñaareel bi itam, sëñ bi mësta génne ci loxo tubaab bi ba ni mu fi jógee, moo xam Ceyeen la, moo xam Gànnaar la, moo xam al iqaamatul jabriya fi Jurbel la, naka jekk sëñ bi daa mësta génn sax ci loxoy tubaab bi. Xanaa bu fekkee moom daa signé ne nangu na, lu tax bàyyiwuñ ko kon? Bu fekkee li ngay wax dëgg la, koo xam ne bu saa tubaab bi mosuñu ko wóolu ba dañ koy surveiller, def ko résidence surveillée, nga xam tubaab sax nanguwuñ mu dem fa, aji sax nanguwuñ ko mu def ko, te sëñ bi la koy faral di wax wa annahu a'iqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru, te wax na ko ci yeneen bayit sax yoo xam ne bokkute woowu ci yeneen xasida. Ginnaaw koy jàmmoo na ak ñoom te nee nga daa signé, lan moo tax bàyyiwuñ ko? Ma ñëwaat ci beneen vocal. Bokk na ci duur yu mag yee mag a mag yi nga xam ne waa ji wax na ko, mooy sëñ bi ni mu doon waxee avant géej gi ak ni muy waxee ginnaaw géej gi du benn. Nga xam ne aw duur la wu mag a mag woo xam ne umpale moo ko yóbbe ak ñàkk xam dara ci xasida sëñ bi. Sëñ bi naka jekk chrétien yi ay noon ak yooyu la leen doon wooyee. Dawul wax ne nañ leen song itam avant géej gi nag, loolu daw ko wax. Ginnaaw géej gi itam ay noon ak ñu wóotee ak dëgg ñooyu la leen di wooyee ba tey ginnaaw géej gi. Dama ci jël misaal rek xasida gu ñuy wax Wakaana Xaqan, moo bokk ci xasida yi mu taalif ginnaaw géej gi. Boo ca demee da nga gis mu ne radattu billahi wa bir rasuli man xaalafu alxaqa wa niltu suuli. Nee na ci Yàlla, ci kàttanu Yàlla ak daraja yonent bi, ci laa delloo, maanaam fexe ba ñi nga xam ne ñoo ma doon song te wuuteeg dëgg ma delloo leen. Ci loolu laa amee sama aajo, maanaam sama aajo daal ak delloo gi mën a delloo noon yi ñi nga xam ne ñoo wuuteeg dëgg ci kàttanu Yàlla ak daraja yonent bi la ko amee. Kon fii sëñ bi ñu wuuteeg dëgg li leen di wooyee fii, yow mi ne waxiwut na neen, maanaam amut fu mu songee ginnaaw, fu mu dali ci seen kaw ginnaaw géej gi. Mu yóbbuwaat la ci weneen bayit ci Wakaana Xaqan ci misaal, nee na ayyadtana ala al ida fa gulibu wa li siwaana saaxirinan qalabu. Yow Yàlla yaa ma dimbali ci kaw noonu yi bañ not leen, nga xam ne dañoo wëlbatiku jëm ci koo xam ne du man ànd ak toroxte. Nga xam ne moom li muy waxee moom mooy tubaab yi ci boppam bàyyiwuñ ko ci seen coobare, waaye da leen a not. Kon ñi ngay wax naa da leen ci seen kaw ginnaaw géej gi, wenn bayite ay bayite ngi wane li ngay wax dara du ci dëgg. Boo demee sax ci téereb sëñ Mortada Fati Fall ci fi mu tudde an Nasrul Aziz, page 226 jëm kaw, indi na fa ay bayit yu mel noonu yoo xam ne bi sëñ bi demee ba gañe tubaab yi indi na fa ay bayit yu baree bari yoo xam ne jot na fa leeral na li ngay wax dara du ci dëgg. Bokk na ci bayit yooyu zababtul ida billahi wal Mustafa nabi, maanaam noon yi maa ngi leen dàkku ci daraja Yàlla ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Furaada wa masna adbaru laazamul jarba. Kon wii bayit boo ko xamoon li nga naa sëñ bi dalaatu ci seen kaw ginnaaw bi, yaakaar naa ne kon da nga ci xaw a teey. Même sax doon nañ ko fi jéem a fexeel ngir doon nañ ko fexeel ngir mu génn àdduna. Looloo tax sëñ bi nag kafayta ni xitlan araada safka, bayit woowu mi ngi ko wax ci xasida gum tuddee gum tënki wa ama ma yanfa'u nas fa yamkusu fil ard. Moom sëñ bi not noonu yeeg yooyu lay wax, waaye waxut ne daa jàmmoo ak ñoom wala daa signé ak ñoom, waxut ne daa signé ak ñoom bokk. Qaharta liyal aadaa yaa qahaaru yaa man lahul umuuru yaa jabbaaru, mafatixul bishr. Notal nga ma noon yi, Maanaam daa wax ne dañ leen a not. Loolu rek defe naa ne yow mi naa waxatu lu leen naqari seen ginnaaw wala dellu ci seen kaw, da ngaa xamul dara rek ci mbindi sëñ bi, xëy na moo la ko yóbbee, da ngaa xamul tey wax. Moom liggéey bi mu liggéeyal yonent bi la wax ne moo noppiloo tubaab, moo noppiloo ñi doon xëccoo moom ak i noonam. Xidmatu xayril aalamiina askatat man naazauni wa idaaya sakatat. Xaaba idallahi taala maa man aanahum. Kon sëñ bi noonu la mas a waxee ci ñoom. Noonu Yàlla yi sooy nañ ak ànd ak ñi nga xam ne ñoo leen doon dimbali. Soqta lahum niyatahum wa makrahum duuni. Seen pexe yaag seen yéene yëpp da nga leen ko delloowaat, maa ngi ko jëm ci ñoom. Adim liya qadiru qahrahum, yow Yàlla saxalal ma ma not noon yi. Sëñ bi kon daa wax ne daa not noon yi, waxut ne waxut lee ngay wax, li ngay wax dara du ci dëgg. Loolu mi ngi ko wax ci diwaanul fulkil mashxuun. Moom fi mu wax ne moom la doon xeex ak noonu yi du li ngay wax, ci Alxuraan la wax ne moom la xeex ak ñoom ak ci yonent bi. Waajahtu aadaiya bil ayaati mujahidan biha bil iltifaati. Ci Alxuraan la jàmmarloog noonu yi di ko jihaade te gëstuwut. Kon sëñ bi la ngay wax da nga caa xamut lu bari. Mu ñëwaat ci beneen vocal. Boo demee ci laysal birru tamit da ngay seetlu ne te sax du moom dong, boo jëloon yaa jumlatan qad sallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu, toujours sikkal pas-pasu chrétien yi ak pas-pas bi nga xam ne ci la tubaab yu bari newoon, ci la sëñ bi masa nekk naka jekk ba ci laysal birru, loola rek nga fay fekk. Ak mooy tandikuloo sax taalibe yi ñu jéng jëm ci chrétien yi. Waylun liman maala ilaykum mudbira an rabbihi wa ankumu lan yasbira. Wax na lu baree bari ci wane ne chrétiens yi nekkuñu ci dara ci xasida googu laysal birru. Shadda aqaabuhu ala man sallathu wa fi huda ayatihi ma baxasu. Bëggul ba Yàlla tar na ci ñi nga xam ne dañoo jàppe Yàlla ñett, te it gëstuwuñ ci njub gi nga xam ne moo nekk ci Alxuraan. Kon sëñ bi ci lii la newoon, mooy tandikuloo ñi chrétiens yi ak wane ne néew ñu ci pas-pas bu baax. Laysal birru moom daanaka xasida gi lu baree bari sax ci wàllu googu da koo jël, maanaam wane ne pas-pasu tubaab yi baaxul. Fenn foo xam ne sëñ bi mas naa wuuteeg na mu doon doxe, waa ji soow na ba sonn mënu cee génne lu koy nuru, waxuma la sax lu ko lu su mën a sukkandiku, waaye luy nuru loolu mënu koo génne. Nit nag booy wax, bu fekkee Atumaan Sàmb wala keneen da laa jël ne ci sa ginnaaw di wax, nga jël combat bi, au moins waroon ngaa mën a wax lu su mën a jàpp, waaye wax nga ba daaneel li ngay wax ni lu su mën a sukkandikoo amut, lu dul mag moomu jot rek di sararar yi dem.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi nuyu waa bureau bi yëpp. Waaw sëñ Mourtada, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ak waxa bis de fen moom mooy ñaareelu turam daanaka, dafa mel léegi moom jombatuñ ko moom. Te nag dëgëral seen mësëb ak itam ñi nga xamante ni daal sopp nañ seeni sëriñ, xiima gan ko jox daal ñu dindi ko, jaral na leen fen, jaral na leen lu ne, te xamuñu ne loolu moom day gën a wàññi seen daraja rek, te itam day gën a yokk cofeel gin amoon ci suñ mag ñi rek. Wax dëgg fa Yàlla, ni ma ko faral di waxoon benn mbokk rek, nee naa ko même yi ni nettali ci histoire ak yu mën di doon, buñ jëloon yépp ñu paqueté ko ci benn mbuus sànni ko géej itam du wàññi benn zarra ci cofeel ak xiima weg gin wegeel sëriñ bi. Ndax xanaa li nga xamante ni kenn weranteewu ko moom, kenn mënut a fexe fexe ba effacé ko, muy lim bindal boppam loo xam ne ñëpp d'accord na ni lii moo ko bind, moo xam téere yum jàngale la ci xam-xam, Moo xam julli ci yonent bi wala tàgg ko, moo xam may yu ko Yàlla defal mu ko cay sant, bu mu ci mën di doon yii moom kenn werante wul ne moo ko bind ci loxoy boppam. Loolu nag ku ci xam xasa xam sëriñ ba moom ay nettali sa daanaka da nga koy won ginnaaw, moo xam yu wér la wala yu wér, moo xam yun koy aj la wala yun koy wàcce, bu mu ca mën di doon yow bu wéree alhamdulilah, bu wérul ñoom ñoo xam. Waaye defe naa li nga xam ne kenn werantewu ci moom tam bind ko nga xam ko ci mbind moom, yaakaar naa loolu moom kenn mënatu sa naan day génneeg day nangam. Te mën a fen gi mën a fen nag mooy rawati dox gi ñuy dox ci maay nit ñi naan waa am na yoo xam ne kenn mënu koo wax fii ñu nekk, te ba léegi waa ji li mu koy laaj waxu ci dara te du ci wax dara incha allah. Waaw moom kay xam naa mu ngi noonu rek, li naan yedd yërëma ko gën daal, defe naa ne moo leen dese bu fekkee yii moo leen dese moom. Ndax ñoom toujours rek li ñuy dox mooy xiimaay gi nga jox ci sëriñ toujours nga wàññi ko. Boo xoolee saaga yi ñuy saaga mag ñi yëpp ak di leen géej di leen bëgg a becc gi rek nanga bëgg rek wegeel gi nga ko weg toujours, boo dee ba saaga yu bari dootoo ko wegeti. Su ko defee ñi nga xamante xañ na ñu oyof kii lan pas-pas yooyu rek daanaka moo seen jubluwaay. Waaye yaakaar naa ne bëri ko ci mbartal moom boo ko jiimee téye da ngay ànd ak moom daanu rek incha allah.
Waaw, ñoom de xam nga li ñuy formé ci nit moom mooy na nga fexe ba mën a fen rek. Ndax it nag seen nguur gi it boo xoolee daanaka ci ay fen la sosoo, moo tax fen moom du faaw ñu man ko, maanaam wahabi bu mënta fen amul moom, parce que comme seen lépp ci fen la sosoo moom, ñoom faaw nga mën a fen, fenal Yàlla nga fenal yonent bi. Waaw, fen rek moom faaw ñu fen rek moom.